Ñu am ndigal it lu jógee ci xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko te wéral nun ñëpp. Mu wàcc ci Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ne mooy porte-parole xalif bi di jëwriñu Màggal Tuuba, ñëw ci Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moo yor communication ak culture. Délégation bi jógee foofu nag, Modou Mbacké si moo ko jiite, ànd ko sëñ Xaali Jaxate ak sëñ Fallou Galass Sylla ak sëñ Falilou Si bindkat, ak sëñ Jili Ñang ak mboolem presse bi. Bi ñu ñëw, sëñ bi waxoon ñu ne bu ñëwee fii nañ ko nuyul xalifa sëriñ Afe Mbakke muy Cheikh Salih. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi te kàttanal ko te dooleel ko. Dégg nañ léegi déclaration bi mu def bi ñu agsee ci moom, wax na ne sëñ Afe lépp lu mu am sëñ Touba moo ko ko jox, loolu sikki sàkk nekku ci. Waaye sëñ Afe it ba loolu amee xamul kenn ku muy sëñ Touba, lu mu xam sëñ Touba moo ko xamal. Yemu ca, ñoo bokk wenn way jur, topp ko toppin wu rafet. Wax na it sëñ Touba ci boppam daana jëkki ba guddi mu ànd ak ñenn ñoo xam ne wóolu na leen seen diggante ak seen borom, ñu ñëw fekk sëriñ Afe fi mu nekk, fekk ko muy liggéey liggéey ba ko war te mooy jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa daana ko def. Loolu nag man mosuma dégg ci lu mel noonu fu ko sëñ Tuubaa def. Yëgoon naa nag ne sëñ bi daana tukki wala muy def rexla boobu di jaar ci ay barab, waaye benn dëkk nga bokk ko ni muy déplacé wu di la fekk si, loolu moom tey laa ko mos a dégg. Waxuma nag ne amut, waaye man tey laa ko mos a dégg. Sëñ Afe it noonu ko sëñ Tuubaa daan defee, moom itam boppam daana ko defee noonu. Toog ba mu yàgg mu ànd ak ay kàngamam dem fekki sëñ Tuubaa fa mu nekk, ñu déyante lañu war a déyante, ñu bisiwaat. Li ñuy wax taarixu murit te mooy histoire, lu sa àlliwa gàtt gàtt xamoon nga diggante sëñ Afe ak alxuraan, xamoon nga diggante sëñ Afe ak lislaam, waaye xamoon nga diggante sëñ Afe ak sëñ Touba. Su ma ko tënkee benn baat rek la. Kon sëñ Modou Mbacké Abdoul Wadoud ak ñi nga bokkal nekk fii yépp, sëriñ Muntaxa mi ngi leen di nuyu. Duyoo bi ñu jaale ko ci Cheikh Bassirou Abdou Khadre ak sëñ Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma. Karawaan bii nag sëñ bi ci boppam moo ko sosoon, muy sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. Kenn ku nekk xamoon na sëñ Sidi Mokhtar yéeneem ci lislaam, jullit yépp nekk benn bopp. Sëñ Fallou Galass la mi ngi may wax léegi ne sëriñ bi da koo tudde woon nañ fenqale gili yi, mooy gili yi ñu fenqale mooy bëgg mu tàkkaat rek, defe naa noonu la. Bi ñuy def déclaration màggal gi ci nga bokk, yow ci comité bi nga bokk. Sëñ Bass Abdou Khadre nee na daana toog ba guddi mu wéet ak moom laaj ko karawaan bi ay jéegoom. Bi mu fi jógee sëñ Muntaxa noonu rek la ko reconnaître. Bi ñuy ubbi jumaa màggal gi, sëñ Bass dafa wax ne moo wax déclaration boobu ñëpp ko dégg wala ñu bari dégg nañ ko. Seen départ na ngeen ko njëkkee kër sëñ Baara muy doomi Seexul Xadiim. Su ngeen fa jógee jaar Dendey kër sëñ Mandumbe, ku ne xam ne dem def ci yoon wi. Ñu ñëw kër sëñ Njaareem, kër sëñ Afe di rakk Seexul Xadiim waaye di taalibeem. Karawaan bi nag li ko tax a jóg mooy defare rek ak bokk, mooy yaatal mbirum sëñ Tuubaa. Fépp foo xam ne dem nañ fa fekk fa jàmm, suñ xol gën a sedd, bu ñu ko fa fekk toon itam daañ fexe ba jàmm am. Loolu la ñu sëñ bi digaloon. Waaye fépp fu ñu fi mas a jaar it jàmm rek lañ fay fekk. Kon loolu mat naa sant Yàlla bu baax.
Karawaan bi it ajuwut ci rek murit, jullit la sëñ Sidi Moxtaar waxoon. Ëttu lislaam bu nekk wala ëttu diine bu nekk wala kërug lislaam bu nekk, ren la ci 8 at fu ne taxaw nañ fa jotal message bi nga xam ne moom la ñu xalif bi sant, jaarale ko ci Cheikh Bass, jaarale ko ci Cheikh Abdoulaye, ma ànd ko ñii ma lim léegi ci sama gannaaw. Kon li ñu indi woon fii tey mooy lu ngeen moomal seen bopp, kenn séddu leen ko, seen alal la. Ndax wax nañ ko léegi, sëñ Afe ak sëñ Touba seen diggante wuute amu ca. Kon nag bu xalif bi joxee ndigal mu jëm si kër sëñ Afe, dañuy jàpp rek ne lu jógee kër sëñ Touba la dugg kër sëñ Touba, jógee kër sëñ Touba dugg kër sëñ Touba. Ñun ñi fii ñëw noonu lañ ko jàppee. Bu loolu weesoo it, sëñ bi ñu ngi leen di sant bu baax, di sant xalif bi fii mu toll ci jamono ak aas, moo génnal boppam recevoir nu, wax ci sëñ Afe loo xam ne rek doyoon na sëkk nun ñu takk suñuy bagage delluwaat. Loolu yëg nañ ko, te ñun itam nag li ñu fekk fii, bu ñu Yàlla dimbalee bañ àgg, suñuy kilifa yi ñu yónni woon daañ leen ko leeral. Xam naa leeral ga dana yomb, ndax lu wax leer loo xam moom jullit nga ko jàngal ma Faatihatul Kitaab yomb na ci moom lool, waaye du tee nag wax gi moo mënta ñàkk. Gis nañ trang yi, gis nañ teertu bi, suñuy bokk rek lañ fi fekk, ñu def ne ñi seen bopp. Loolu itam defe naa ne ñun ñëpp ko gisandoo. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Kon daal lii moo doon suñuy tànk, jóge ci xalifa général di murit, jaar ci Cheikh Mamadou Bassir, jaar ci Cheikh Abdoulaye Mbacké ak ñun ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, mooy ñi ma limoon léegi.
Wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yi fi daje yépp ci pàkk bu tedd bii di al Boqatul Mubarak ci kër Serigne Touba. Ñu toog ci benn ëtt ci kër Serigne Touba, muy kër maam ëttub maam Cheikh Afia Mbacké. Te lii sabab jotaay bi, ni ko suñu mbokk sëñ Modou Mbacké si waxe, ci moom la ñuy tàmbalee ak cant ak ngërëm mu jóge ci ki nga xam ne mooy xalifa Serigne Afia Mbacké, Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, te may ko li mu bëgg a taxawoo kër waajuram yi, suñu borom may ko kattan ci zahir ak baatin ba mu am ci ndam lu rëy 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 ci barke Cheikh Khadim. Di sant bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké alxalifatul am mi nga xam ne moo wëyal liggéey bu sell bii nga xam ne dafa fekk ay magam la ko tàmbale Cheikh Mamadou Amine Bara Mbacké, ñëw ci Serigne Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla yokk seeni leer. Ñu sosoon liggéey bu rëy bii, tegoon ko ci loxo Serigne Modou Mbacké si mii ak bokk yu tedd yii mu ko àndal, te ñu tudd leen sànq, ñu man cee lim Serigne Xaali Jaxate, Serigne Fallou Galas Silla, Serigne Fallilou Si, Serigne Jili Ñang. Ni ko Serigne Afia waxe, rakki Serigne Touba la, ñoo bokk Momar Anta Saly. Waaye itam buñ ko xoolee ci wetu maam Anta Ndiaye Mbacké, wet googu itam moog maam Cheikh Anta Mbacké, na ko Serigne Moussa Ka di waye wax ne jaam zaahir la, jaam baatin, mooy dañoo bokk ak sëñ bi ci wetuk ndey, bokk ak moom ci wetuk baay. Waaye loolu lépp nag, bi mu andee li mu andi, wala bi ñu feeñee ci kanamam mu nekk seen kilifa, ca teel lañ ko teel a jox seen bopp. Moom la sëñ Afia di junj ne mus sa tàggoog moom benn yoon, ci loxoom la gimmee, te mus sa tàggoog moom ci dara nag. Fu mu yendu moo ko fa yendal, fu mu fanaan moo ko fanaanal. Loolu rek buñ ne diw sàngam dundam gépp ci loxo Sëñ Tuubaa la nekk, doy na sëkk. Loolu rek dafa loolu li muy ku ko firi mu yaatu lool. Diw sàngam ci loxo Sëñ Tuubaa la gimmee, ci musta génn loxoom ba ni demee bari sax. Lu tax moom la nekkal lu jiitu muy dal alquran, Jàngal na ko moom sëñ Touba, jàngal na sëñ Afee Mbàkke, waaye Maam Mor Anta Sali ci boppam jàngal na sëñ Afee téere boo xam ne sëñ Touba moo ko taalif. Kon yàgg na. Ci tënk di ko sëñ Afe waxe, fu sëñ Touba teg tànkam ci tukki bi furul Gabon ñoo ko ànd. Gànnaar sëñ bi dafa dem tey rek ci bët set si daa fekk ko fa. Ñoo fa bokk nag at diir bañ fa nekk yëpp, 7 at yëpp, 5 at yëpp. Kasaalika Ceyeen noonu lañu fa nekkee ba ci 15 at njaareem gi yëpp mu bokk ak moom nekk ci biir këram gii. Lim doon junj nag di wax ne leetar mos a dox seen diggante, ah kay musu faa mën a dox, ndax koo xam ne naka jekk moo nekkoon naayibam. Xam nga sa naayib moom waxtu wu ne mi ngi sawet, boo geesoo gis ko. Kon leetar du dox foofu, kàddu kàddu lay doon. Ni mu ko waxee itam ci këram gii, kër sëñ Tuubaa gii, fi la sëñ Afee Mbàkke dëkkoon. Ginnaaw bi la ko sancal këram gii. Loolu lépp nag dafay firndeel rek baatub naayib bi ma waxoon, nga xam ne fu mu taxawee rek mi ngi ci wetam, kooku musu tàggoog moom benn yoon. Moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tarbiyee, li war ci moom lépp moo ko def. Ndigal li mu ko joxoon itam nag, ba mu ko koy jox, moo xam la tax mu jox ko ko, te mooy ndigal lu rëy ci Serigne Touba nag, ndax ku ne xam na ne digganteem ak Serigne Touba moom dara lu ko mos a ñor amut lu digganteem ak boromam. Kon nag kam tànn ba wóolu ko fa daal, kooku mooy kan? Ki xam fas rek bu tànnee fas, bu demee ci course ba kenn du ko raw. Sëñ Touba nag noonu la mel ci digganteem ak boromam, noonu la mel ci digganteem ak lislaam, te mooy lu baax rek. Kon comme ne yow laa teg fii, ku ne nag ak fam ko teg, ku ne nag fam la tegit fees nga place boobu. Waaye Yàlla dogal daal bii moom ñuy waxtaane sëñ Afe, foofu la ko sëñ Touba tegoon, mooy al imaama. Lépp loo xam ne jëmoon ci wàllu diine, lu mu ci war a lijjanti te tànkam diis, sëñ Afe la fa yebal. Daana nekk ci këram gi moom Cheikhul Khadim, kilifa gu mag wuy ji boromam, mu war koo taxawu, sëñ Afe lay wax nañ ko andil mu taxawu ko, ñu door ko yóbbu Tuubaa. Bari na ci kilifa yu mag yi lool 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 lool, wala sax mën naa wax ne ñëpp lay wax, koo xam ne ci kanamu sëñ bi nga fi bàyyi ko, sëñ Afe la boole moo la taxawu, ndax jot moom sëriñ bi jotam bari wutoon. Bari na ci ni ko sëñ Afe mi junjee itam, gan ñi daan ñëw ñi ci ëpp itam ci sëñ Afe lañ daan yam, daawuñu àgg ci moom ndax jotam bari wutoon. Loolu nag kóoluteef moo ko jur. Nit ki nag bala nga ko wóolu da nga koy xam, te la nga ko wóolu da ngay xam loolu lu mu. Moo tax foofu daal la sëñ Afia féete woon Cheikhul Khadim, ci biir këru boppam la nekkoon. Mus sa xëy ci loo xam ne du moo ko ne jógal, fu mu yenn moo ko fa yendal, fu mu fanaan moo ko fanaanal. Ndigal lim ko joxoon itam muy nekk imam ci biir kër gii, ci jàkkay boppam ji moom Serigne Touba, jàkkay boppam ji Serigne Afe moo fa nekkoon imam. Ginnaaw bi lañ tabax jumaay Njaareem ji, mu wéyal imam googu ba niñ ko wooyee wax ko ne ko magam ju tedd ja maam Cheikh Anta Mbacké dafa xaw a jagadi. Ba mu demee di ko seeti, fekk ko ak nam ko fekkee, mu xam ne kii fabu na, mu wax kàddu yi bi bëgg a wax, daal ne moom day sama sëriñ ba day lam ma waxoon xam naa ne am na, te kii wóor na ma ne du dëpp, ndax moom ma waxoon ne ma bu doon saa sax day da nga ko teeroo Seex Anta ca àjjana, te muy nii tëdd, xam naa ne moom jël na yoon wi ba noppi. Sëñ Mor Faati Touré seenub jarbaat moom maam Cheikh Anta mi ngi taxaw ne ko waaw sama nijaay, ginnaaw yow yaa ngi nii ànd ak sa sago taxaw, te moom mii xam nga ne jóg na ba noppi te yaa koy jiitu, kon tee ngaa wax, tee ngaa battale wax yaa wax dara. Mu daal ne ah man de samay wax moom mën na cee bañ a, mën naa bañ a gudd, ndax ba ma xàmmee sama loxo ndeyjoor ak sama càmmoñ ba fii ma taxaw di wax daal, musuma fàttali ko fu ma tooñe sama borom wala foo ma tooñe sama moroomu jaamu Yàlla. Ñaari baat yooyu la wax. Tiim maam Cheikh Anta ba ci yàgg mu jóg dem ca néegu boppam fa muy nekk bu ñëwee Daaru Salaam. Ñaari néeg loon, bii sëñ Gaawaane ci ne, bii moom. Néeg bi mu nekkoon fa la julli tisbaar, tàkkusaan, ci diggante boobu bi muy julli taay ju mujj ja, Fa la jaare ñibbi àjjana ci ni ko Seexul Xadim waxe woon. Bi ñu ko yóbboo Touba, bi ñuy dellusiwaat dañoo dox, bi ñuy dellusi Daaru Salaam bay seen néeg yi ci la maam Cheikh Anta wàcc. Te ñoom ñaar ñoo bokk ñaari waajur, nii la seen diggante demee, matul 24 heures. Te noonu it la ko Seexul Xadim waxe woon. Moom nag ni ma ko waxee, comme imaam la woon, daawul génn, daawul dem fenn, fii rek la toogoon. Waaye terewul itam nag mbooleem bokk gi ñi ko war a seqal ñëpp rafetoon na ak ñoom ñëpp nag. Bari na itam ay barab yoo xam ne ay barab yi boppam la woon, mooy aafiya gi ngeen jëm fekk fa Serigne Moustapha Cheikh Abdoul Akram, ci ay barabam la bokkoon. Am na fu ñuy wax Njóokim fii, ci ay barabam la boppam la bokkoon. Touba Ndiine gi ci ay barabam la bokkoon, ak yeneen ak yeneen. Ginnaaw mi itam moom mi ngi fi, mën nañu wax ne tënk ay atam mi ngi toll ci 70 at yu manqué benn. Moom rek la am dundam yépp, 70 at la yu manqué benn, ak li mu liggéey lépp ci diir boobu la ko def, 70 at yu manqué benn. Maam Cheikh Anta war na ko mage ay 5 wala 6 at, te ñoo demandoo ñoom ñaar. Kon daal sëñ Modou, ci bu fekkee dañ doon bëgg a wax ci sëriñ Afia rek te di ko tënk, mooy jëmm ji nga xam ne daal li ñu wax ne sëñ Tuubaa loola doon wax ne bu nee diw du wax ku ko jur, ku ko yar lay wax. Bu ñu xamee ku ko yar rek xam ku mu. Waaye buñ bëggee wax kan mooy sëñ Afe, ñu ne mooy rakki sëñ Tuubaa ji nga xam ne ñoo bokk ci wàllu waajur bu góor, bokk ci wàllu waajur bu jigéen, musu génn loxoom ci bi muy ndaw ba bi muy mag.